Alhamdulillahi hatta yarda. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin al-murtada wa ala alihi wa sahabatihi zawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqal muslimuna alfawsa wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma sosoon ak yéen ci xadiisu sabaax bi ngeen baax a am rek bët bu set ci waxtu wi. Di sant kilifa yu baax yu tedd yuy wettalikoo waxtaan wi, jublu ci dolli ñu, waaye jubluwuñ ci dollee kooko. Di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne dañuy partager waxtaan wi. Fuñ ko jotee rek dañ ko partager mu gën a tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Lii ñu jaaree ko ci groupe yi, lii ñu jaaree ko tabaarakallaahu ci yeneen jaaruwaay yi ak rajo yi nekk ci réew mi. Bu waxtaanu fajar jotee rek ñi lëkkalikoo ak rajo télévision bu Walfadjri ngir gën a mën a jottali seen gox ba ñu nekkee waxtaani fajar yi. Waaye sant gërëm aima yi ak noddukat yi nga xam ne bu waxtaanu fajar jotee dañ koy teg ci seen ampli bi ci jumaa yi dëkk ba ak jàkkaay dëkk ba, waa dëkk ba yëpp ak waa gox ba di ko wéttalikoo. Loolu yiw rëy la woo xam ne kenn amul fayam ku dul Yàlla mi nga xam ne moom dong lañ ci jublu, ñi àddu ngeen di teewlu te di ko tasaare. Yal na Yàlla boole fay ñu yiw ku xoote jëmee ci diineem ji, boole fay leen yoolab ku xuy ji diine Yàlla ji. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na Yàlla boole defal leen ko te defal ñu ko ci barkeeb aayaat yii ñu fas yéene firi tey, muy yaa ayyuha allazina amanu laa taxunu llaha wa rasula wa taxunu amaanaatikum wa antum taalamuuna waalamu annama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wa anna laa indahu ajrun azim. Suratul Anfaal nga koy fekk ci aayaay 27 jëm ba 28, mu tolloog annidaawu saabi wa arbaun, di 47eeli xoote Yàlla ak juróom-ñaar. Sama borom ne: hee yéen ñi gëm Yàlla te gëm nga dëggu, fas ngeen ko ci seen xol, tudd ngeen ko ci seen làmmeñ, seen cër yi pare nañ ngir jëfee ko.
Bum ko méttee méttee ba ngeen di xor Yàlla, bum ko méttee méttee ba ngeen di xor Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bum ko méttee ba ngeen di xor confiance ak kóllëre gi ñu yëkkati ak responsabilité gi ñu yëkkati teg ko ci seen kaw. Moo xam responsabilité diine la, fexeel ba bul xor ñi la topp. Moo xam responsabilité àdduna la, bul fexe ba nga xor sa population bi. Bul wax loo narut, waaye tamit bul jëf loo waxut, bul jëf, bul maanaam tamit trahir ñi nga xam ne dañ laa wóolu ba yaakaar la. Jàpp ne ñun ñëpp mënuñoo doxalandoor, lañ waroon a doxal yëpp teg nañ ko sa loxo pour nga doxalal ñu. Fa mu gën a kawee ba fu mu gën a suufee, Yàlla ni dànkaafu ne bu leen leen xor. Fekk ba ngeen di xor yéen a ngi koy xam. Maa ngi leen di xamal ne seen xalal yile ak seen doom yi natteekaayu fitna la. Nit bala ngaa xam ni mel fokk mu am xalal. Nit mën naa feeñal ak mbaax, feeñal yaru, feeñal dal, feeñal kersa. Ndeketoo nii muy mel, nii muy jéem a mel, melu ko. Waaye bala ngaa xam ni mel rekk mu xam. Bu ko Yàlla joxee wërsëg ba loxoom jot gannaawam, nu mel noonu la mel. Waaye nag soo yoragul dara, man ngaa jéem a mel noo melut. Bis boo demee ba am alal rek, ñu mujj soppeeku. Gaa yi naan diw de dafa soppeeku léegi. Déedéet, soppeeku wutoon, noonu la meloon. Waaye ba mu melee noona dafa amutoon lu ko mën a melal ni meloon. Ba mu amee alal ji nag, alal ji moo koy delloo ci melal ko nam ne doon ña doon cosaanu melalam. Moo tax kon nit bu amagut, xamagut, ma melagut nen. Waaye nit ki bu ko Yàlla mayee xam-xam, jàllat bi ko may ko am-am, nu mel noonu la mel. Mu ne tamit def naa seen doom yi muy natteekaayu fitna. Nit bala ngaa xam ni mel dëgg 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 dëgg, mu am soxna ami doom. Man nga fee nekk ak sa baay, seen dëkkin neex. Nga nekk feek sa yaay, seen dëkkin rafet. Nga nekk feek say mag ak say rakk ak say bokk ci kër gi, seen dëkkin rafet. Waaye keroog boo amee soxna, wallaahi soxna sa ñëw mat la seytaane, mën naa dem ba yàq sa digganteeg sa baay, mbaa mu yàq sa digganteeg sa yaay, mbaa mu yàq sa digganteeg say mbokk. Naka noonu tamit boo demee ba xam ni doom, doom yi dem, gëmeewoo leen Yàlla, ku leen laal sax tabaarakallaahu nga jug defanteeg ñoom, moo xam sa baay la, moo xam sa yaay la, moo xam say mbokk la. Su boobaa moo tax Yàlla ne def naa alal ak i njaboot muy natteekaay yi mbaax, muy natteekaay yi tamit mbon. Moo tax bëri na koo nawoon, seen dëkkin rafet, waaye bis boo xamee jabar rek, ngay door a xam ne ndeketoo ni mu doon jéem a mel melu ko, nii la meloon, waaye dafa amutoon lu ko ko melal. Nga gis tamit nit ki seen dëkkin rafet, waaye bis boo amee njaboot nga laal ko wala nga laal ca, bu boobaa nag mu wan la jikkoom, ndeketoo nam meloon ba mu xamagutoon njaboot melu ko woon. Bi mu xamee njaboot nag ni mel la mel, waaye booba dafa amutoon lu ko mën a melal nam meloon. Yi may wax yi dama ko gën a dégg. Mbokk yu bari yàqu na, boo toppee la ko yàq yëpp mi ngi soqee ko ci alal. Mbokk yu bari yàqu na, boo seetee la ko yàq lépp mi ngi soqee ko ci jabar. Mbokk yu bari yàqu na, boo seetee la ko yàq lépp mi ngi soqee ko ci doom. Moo tax Yàlla ne def naa alal yi ak njaboot gi muy natteekaayu fitna ci yéen. Ñoom ñaar ñooñu ñoo leen di melal ni ngeen mel. Su ngeen ko amee daal, noo mel rek noonu nga mel. Boo ko amagul, man ngaa jéem a mel noo melut. Waaye bis boo amee lii, continue ci ni nga meloon, dafay tekki ne ni nga meloon nga mel. Waaye bu safaan ba amee rek, mooy ni nga njëkkoon a mel, da nga ko doon jéem a incarné, waaye nekkutoon sa jikko. Waaw, am na tey ñoo xam ne tey seen jabar yi teg nañ ko ci kaw seeni yaay, teg ko ci seen kaw yi baay, teg ko ci kaw seeni mbokk. Buñ jotee ci suñ kër yu xat yi, ñu saaga seen yaay, saaga seen baay, saaga seeni mbokk, xeex ak ñoom, jël dëgg ja yëpp farle seen jabar ya. Am na fi ñoo xam ne ñu ngi may déglu, waat naa ci Yàlla liñ man ci seeni jabar mënuñ ko seen yaay yi, liñ man ci seeni goro ya leen may jabar Mënuñ ko ci seen yaay, mënuñ ko tamit ci seeni baay. Liñ man ci seen mbokki jabar yi, genn wàllaati genn wàlla ga mënuñ ko seen mbokki bopp yi. Kon ndeketoo bañ daan sonn ci yow di la fayal njàng, nga nekk université, ñu lay may paas, di ñaan nga nekk cadre, nga jàng jàng ba jeexal fii, sa mbokk yi dagale ak sa waajur yi liñ am yóbbu la France mbaa ñu yóbbu la feneen, nga war a jàngi fa dem ba nekk cadre, jàllal bi ku takki soxna, jël sa soxna yooya ak sa goro yooya teg ko ci sa kaw waajur yi ak ci sa kaw mbokk yi. Léeg-léeg nga naan sama goro bi kat dafa feebar, xaaral ma yóbbu ko Angleterre mu faju ji, wala ma yóbbu ko Maroc mu dem faju ji, te sa bàyyee ko gën a feebar te nanguwoo koo yóbbu, sa yaayee ko gën a feebar nanguwoo koo yóbbu, sa mbokk yaa ngi fii gën koo feebar te mënu leen a yóbbu ci dara. Sa papa ak sa yaay tabaarakallaahu buñ jotee xeeg sa soxna nga saaga sa yaay, jàllar bi ku xas ko, jàllar bi ku faral say soxna. Nit ku mel noona bu ca nekkee ba dee tuubut yóbbu sànjim waajuram, buy dee di dem safara. Laaj ko saxaabi yu ba bëgg yonantu bi lool, fekkee xara yu bari di maanaam ba mu demee bay dee, yonantu bi yónni ay saxaaba ne dem leen ngeen sa ko baatu seede bi. Ñi dem di ko saa muy saaga di wax wax ju kenn xamut. Ñooñu dem wax ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonantu bi ne laaj leen yaayam. Yaay ji bañ ko laajee mu ne su fekkee àqu njureel mën naa tax doom texe hadi yóbbu mujj gu ñaaw dem safara, maa ngi lay seedeel na yow yonantu bi sama doom ji sama àq rek moo ko dal. Sama àq ji ko dal nag mooy ba mu amagul soxna nim meloon ak bi mu amee soxna ak nim mel duñ benn. Bi mu amagul soxna may sonn ci moom, suñ dëkkin dafa rafetoon, lu ma santaane mu def, lu ma tere mu bàyyi. Waaye keroog ba Yàlla dogalee mu am soxna, jël na soxnaam si teg ko ci sama kaw. Su ma ne benn mu ne ñaar, su ma ne ñaar mu ne fukk, su ma ne fukk mu ne 200. Lu dul dóor rek def na ma ko. Sama xol nag tàng jir ci moom, xàq jooju moo ko dal. Yonent bi digal ñu mel ni Usaamatu ne dem leen ngeen taxani ma lakk ko, ndax moom mii bu dee Yàlla fa koy lakk rek. Ba ñu taxanee matt ma, yaay ja xool matt ma, xool doom ja, àq njureel ñulu xol ba. Wallaahi mu ne yow yonent bi sama doom ji ma ëmb ko 9 weer, matu ko keroog ba ma koy matu yaakaaroon na ne sama bakkan dana ca des. Ma di ko nàmpal mu may gal, léeg-léeg mu géex ma sama ween yi néwi, ma jàllar bi ko, léeg-léeg mu yàq boppam, ma di ko defar ba mu koy nekk ponkal. Fu ne ma jaar ak moom, tey mu fayee ma lii, wallaahi duma ko topp, jéggal naa ko lépp. Yonentu bi ne bala maa xam ne njéggal gi dëgg la daal, tudd leen baatu seede bi ci kanamam. Bu tuddee baatu seede bi man koo tudd rek, njéggal ga dëgg la. Bu fekkee ne nag mënu koo tudd, dafa ma rus rek waaye njéggalu ko. Waaye ba ñuy laal buntu ba tudd baatu seede bi rek, mu tudd baatu seede bi, mu door a xam ne njéggal ga dëgg la, mu jéggal ko. Foofa yonentu bi wax na fa lu ne ca àqu njureel ca dëj booba noona. Cheikh na Tijaani mu baax mi dafa daan wax ne ku amul sa ngërmande waajur darut ngay sonn, sama tariqa bi du la jariñ tus. Sama tariqa bi kenn du fanaan di ca wirdo, gontu di ko wirdo, di ca sonn, te fekk na sa xolu ndey ak sa baay mi ngi tàng ci yow, tus la la dut salaatul fatiha jooja ak laa ilaha illallah ak istixfaar ja di jariñ. Kon nag boo tax bokk na ci ponki sartay tariqa bi fonk say ñaari waajur. Boo jëlee 27 sarta yi Cheikh Omarul Fuuti tudd ci Rimaax, maam Khalifa Ñas way ko ci juyusu ca téeréem bale muy Kibritul Ahmar, boo demee da nga ca fekk Baaxe say ñaari waajur ak topp leen ba jéem a làq seen ngërmande. Bu loolu xamul rek, loo sonn sonn ci wirdoo Seex wi tamit du la jëriñ tus. Boo dee rek, tabaarakallaahu, Seexu Tijaan mu ne safara nga jëm, ndax alquran ba alquran jeex, fu Yàlla waxee rek topp leen ma, topp leen tabaarakallaahu seen topp leen yonent bi moo cay tegu, muy wa atiu llah wa atiu rasula. Fu Yàlla waxee julli leen, joxe leen asaka, moo cay tegu wa aqimu salaata wa atu zakata. Waaye fu Yàlla waxee jaamu leen ma, la mu cay tofal rek mooy rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur. Ñett yi duñ teqalikoo mukk: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Kon nag nit ki feek amagul jabar, ami doom, nu mu wane ne noonu la mel rek melu ko. Waaye bu gannaaw boo xamee loola, nu mu mel la mel. Nit ki tamit boo xamul dara, tabaarakallaahu, loxoom gisul gannaawam, mën naa nangu kilifteef rek ngir bëgg ku ko dimbale kese, fekk duhul dëgg ci moom de. Waaye bu mënee xamee jox, bu mën a joxe dépense te kilifaam du ko yëg, bu mën a takk soxna kilifaam du ko yëg, mën a jënd oto kilifaam du ko yëg, mën a dem màkk ba mën a yóbbu ay nit, mën a tabax ay étage kilifaam du ko yëg, wala bu ko yëgee rek da ko ko xormaalee, waaye yëgalu ko ko ngir bëgg lu mu ko ca dimbalee. Wallaahi kooka nu mel la mel. Kon nag Yàlla nee na alal yi ak doom yi def naa ko muy natteekaayu fitna boo xam ne ci lay xamee, ci lay feeñalee sama xam ci mbindeef yi, ci yéen, dañ xam ne nii ngeen mel. Waaye bëri na koy tagg ci yaru, fekk ne ndeketoo dafa doon xam lu mu yeeru rek. Lam yeeru ba mu ko jotee ngay door a xam ne yaruwutoon. Moo tax mu ne wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wa anna laa indahu ajrun azim. Kon loolu mooy annidaawu saabi wa arbaun. Aaya ji nag boo ko seetee dafa am sababu nusul. Li ko tax a wàcc, dafa wàcc ci mbiram Bani Qurayza te doon dëkkandooru yonantu bi ca Madinatul Munawwara, nekk ay yahud di ay siif yu bon. Loraange gune def nañ ko yonantu bi, saaga nañ ko, yàq nañ deram, yàq njabootam ci ay saxaabaam, sonal leen, yàq seeni xalal. Benn bis nag Aliyu mooy nettali, moom daal dañoo toog rek Jibril ñëw war aw fas wu weex. Aysatu mu ne mi ngi mel ni keroog maa ngi gis yonantu bi ma ngay fasa, ma ngay faxasal ab pënd muy poussière ca kanam ak Jibril ga, fekk Jibril booba dafa yore melow nit. Ba ko yonantu bi gisee ne ko ah, kii du Dihyatul Kalabi, moom la daan gën a bëri lu mu doon soppeeku, ku rafetoon la. Mu ne ko déedéet, man Jibril la de, maa sol meloom rek. Ba mu ñëwee mu ne ko lan la? Mu ne ko ana lan moo la teree ngànnaayu dem dal ci kaw Banu Quraysata? Yonentu bi ne ko naka laay mën a dalee ci seen kaw ak ci seen tata yu dëgër yooya? Fa kayfa lii bi xisnihim? Jibril ne ko bàyyil, maay dugal sama fas wi ci ñoom. Su boobaa rek rëngi-rëngee leen, boo ñëwee rek xam ndam ci seen kaw. Ci la yonentu bi keroog rek tabaarakallaahu war fasam wa, waaye fas wa sax bam ko waree lay taayalut ko, wutalut ko teg, da ko war noona ci rafleeg fas wa. Ba mu ñëwee àll yu mu ne ma gis ko ma nga waaxu di ñëw, ma ne ko bul jege si de yow yonent bi, taxawal foofu. Saaga yu bon yi lay gaa yi saaga, billaahi boo ko déggee dootoo mën a nelawati ci waxin. Moo tax ma ne ko yaa rasulallah, laa alayka alla taatihim fa innahum yastumunaka. Fa qaala kalaa. Yonent bi ne ko déedéet, foog ma ñëw, waaye yëg naa ne saaga yi ñëw ay saaga dana soppeeku ay yuuxu ak i jooy ci ñoom. Ba leen yonent bi ñëwee ba jege ne leen yaa ixwatal qiradati wal qanaazira, yaa ixwatal qiradati wal qanaazir, hal axsaakum allahu wa ansala alaykum niqmatahu. Waaye waaye yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokki golo yi, seen maam ya sama borom soppi woon na leen golo ca jamono yonent Yàlla Muusa. Waaye waaye yéen mbokki mbaam xuux yi, yéen ñi nga xam ne seen maam ya ca jamono yonent Yàlla Daawuda soppi woon nañ leen ay mbaam xuux ak ca jamonoy Muusa, ndax sama borom gàccaalul leen wàccee mbugal ci seen kaw? Ndeysaanam ñu ne ko fa qaalu yaa Aba Qaasim maa kunta faahishan.
Waay waay waay, yow bàyyi Xaasum nii di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamuñ ci yow kàddu gu ñaaw bu ñu topp. Yonentu bi gaw leen te seen tata ya 25 guddi. Ba mbir ma taxee nag mu métti lool, ci lañ ko proposé ne ko te ngaa yónni Abu Lubaanata Ibnu Abdil Munzir ci ñun, ab ansaar yu la waaye ci Bani Aws la bokk. Mu ñëw mën a régler suñ mbir, ñu wax ak moom. Bañ ko gisee rek ndeysaanam, xale yi gis ko, yonentu bi yónni na ko, seen góor ña gis ko ak seen jigéen ña ak seen xale ya, ñuy jooy jooy yu métti ndeysaanam, mu yërëm leen nag. Ba ko defee nag ci la wax nag, ci lañ ne ko nag dañoo bëgg daal ñi yonentu bi xatte ñu, nangu nañoo wàcce ci xatte bi yonentu lu mu xatte rek d'accord nañ ko. Moom mii nag ndawal buur la, ndawal état la. Yàlla dogal nag mu tarxiis, tarxiisam bi mooy mu xool leen ñi xool ko, mu jël baaraamam bi junji ko ca boleem ga, wan leen ne yéen de yonentu bi lim leen di xatte mooy dafa leen di reen bi, te yonentu bi waxut ko loola. Mu bàyyi mu ne fa ma ko waxee rek laay yëg ne xor naa. Moo tax mu ne fa ma zalat qadamaaya min makaanihima xatta araftu anni xuntu llaaha wa rasulahu. Wallahi foofa laa xamee ne man xor naa Yàlla, xor naa yonentu bi. Moo tax gis nga ndawal buur, saa yu ko buur yónnee ci turu réew mi yépp, mu dem wax luñ ko wax loo wut, wallahi xor na population bi yépp, waaye tekkiwu ne président rek la war. Mu dem tamit jëf luñ ko jëf loo wut, xor na population bi yépp, def fa loo xam ne gàcce la gudul desati, gudul jeexati ci Sénégal wala ci réew mu mën a doon, kooka xor na population bi yépp. Moo tax kii bi yonent bi tànnee yónni ko mu dem wax lu ko yonent bi wax loo wut, jëf bëgg a wane lu ko yonent bi wane loo wut, yëg na ne moom dëgg-dëgg tarxiis na tarxiis gu rëy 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 rëy. Waaye xoolal ni mu def, moo demal boppam ca jàkkaam ja wut benn seen, bu la neexee wala nga ne buum, xeew boppam ne fii laay xeew sama bopp, toog fi di jéggalu Yàlla ak tuub ba Yàlla wàccee ci man aaya ju tekki ne maanaam jéggal na ma ndax tooñ naa jullit ñépp ci lii ma def, lu ko mooy ma nekk fi ba dee rek, bu ma Yàlla jéggalu naa fi nekk, fi nekk sama bàmmeel. Yonentoo bëri yërmande, ba ko yonentu bi yëgee ne ay amma innahu law jaani lastaghfartu lahu, wallahi su fekkoon na ñëw na ci man sax de ma jéggal ko. Amma idan qad faala ma faala fa ma ana billazi utliquhu min makaani hatta yatuuba laahu alayhi. Mu ne comme dem na xeew boppam nag, man duma ko xewi, foofa laa koy baxi rek ba Yàlla nangu ci moom ak tuub, ma door ko yewi. Kon loolu loo cay déggee, saa yoo xoree population bi wala nga xor état, xor nga su boobaa ci wax lum la wax loohut mbaa nga jëf lum la jëf loohut, yow yaa war a njëkk a nangoo teggi sa ndombal tànk. Waaye bul toog mukk di xaar président bi di tekki sa ndombal tànk, déedéet. Kii bi mu defee lam defut, lu defuwut ci état hu yonantu bi, moo taxaw tekki ndombal tànkam, xaarut yonantu bi toog di tekki ndombal tànkam. Waaye am ministre nga boo xam ne wóolu nañ la, nga wax loo xam ne teguwul fenn, waroo toog ba président di tekki sa ndombal tànk, yaa ko war a njëkk a tekki. Wala nga nekk maanaam ab gouverneur, tabaarakallaahu, nekk féetewu réew mi ca réew mooma nga nekk, nga wax wala nga jëf lu xuuteeg li nga xam ne moo nekk yoon, nekk dëgg, waroo toog ba ñuy tekki sa ndomba tànk, yaa ko war a njëkk a tekkil sa bopp. Moo tax moom foofa la toog xeew boppam di jaamu Yàlla, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba Yàlla mujj wàccee aaya ci moom. Keroog ba muy wàccee aaya ji waxtu njël la, ndeysaanam, yonentu bi kontaan di ree. Keroog mi ngi aye ndeysaanam ci néeg Ummu Salmata, muy soxnaam su tedd soosu. Ummu Salmata xool ko ne ko: Yàlla rafetal sa xar-xaram bi ak sa bëñ yi, looy ree nii? Mu ne ko: ah, Abu Lubaana te de Yàlla nangu na ci moom tuub, wàccee na ci man léegi aaya juy tekki ne jéggal na ko, toppatut ko dara. Gis nga saxaaba yi dañoo baax. Mu ne ko teemaa dem gaaw bégal ko ko, ndax ñoom dañoo bëgg gaaw tàbbal mbégte ci xolu nit, xolu jullit. Tàbbal mbégte ci xolu jullit mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu yi. Te xam nga koo xam ne ma nga xeew boppam jaaxle, nga ñëw ne ko li taxoon ngay xeew sa bopp tey ngay xeweeku, sa borom tey jéggal na la. Ki ko njëkk a jox information booba dëgg-dëgg tàbbal na mbégte ci kaw ci xolam. Moo tax saxaabiyatu bii di Umu Salmata Ñaan yonantu bi ne ko dimbali ma ngir Yàlla ma dem rek gaaw wax ko ko, ndax booba yonantu bi xam nga néegam yi mi ngi takk rek ci jàkka ji, dafay hubbi fenêtre bi rek, te booba ayaatu xijaab yi nga xam ne mooy aaya yi tekki ne dañoo waa kër yonantu bi dañoo war a làqu, kenn warul xegg ci ñoom, ca soxna ya ñoonu waruñoo xegg si ci kanam kenn ci kenn. Booba aaya yooyu wàccagut. Mu ne ko may ma ma dem rek jaar ca gannaaw mën a hubbi fenêtre bi jàkkaarloog moom ne ko sa borom xewi na la bis ni ki tay. Yonantu bi ne ko baax na, demal. Gis nga yonantu bi tamit ku yaatu dënn la, du xëccoog njabootam teraanga. Waaye tey dañu am kilifa yoo xam ne dañoo bëgg a nekk ca kanam, nekk ca gannaaw, bàyyi lii nangam ma waxal ko sama bopp bañ xam ne sama kàddu la bàyyee ko, te am nga ku la mën a waxal. Waaye kon yow kilifa gi boo amee porte-parole boo xam ne mat na sëkk, porte-parole boo xam ne li nga ko wax loo dong lay wax, du ca yokk du ca wàññi, jox ko teraangaay wax ja mu wax ko tamit, loolu la am ci yow. Waaye yow nag boo amee teraangaay jiite ji bëgg a séddoo teraangaay wax ja, su boobaa tamit sa da ngay mujj rek xatal sa bopp, te loolu baaxut. Moo tax yonent bi ne ko d'accord naa, demal nga wax ko ko. Kon gis nga saxaaba yi niñ doon njëkkalantee ci tàbbal mbégte ci xolu jullit. Lii nag li ñuy tuddee maa ko njëkk a publier, lii foofu la jaree, mooy lu baax na nga ko fexe njëkk ko publier te tasaare ko. Waaye ji jamono nit ñi dañuy njëkkalante njëkk a publier lu bon di wut bës bës boo xam ne nag dafa lay jural ñi lay bësal ak ca safara, dara jëru ko. Waaye fu mel ni boo fi saaga woon kilifa wax ko lu bon, dañuy njëkkalante ne maa ko njëkk a publier. Boo fi yàqoon deru nit ku baax, kenn ku ci nekk dafa koy gaaw tasaare ko. Boo fi doon defi ay saaga sax léegi tey boo xool wii yi rek dana xëpp ay junne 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 wii, kenn ku ci nekk ne man maay source bi, ci man lañ ko jëlee, te fekk loola lépp dara du lu baax. Te su boobaa na la wóor ne loola nga publier nga nekk source ba, ku ko jëlee ci yow, koo ko jëlee ko ci moom yépp séddoo lay doon ci ay bàkkaar ëllëg yowmal qiyaama. Waaye lu baax boo ko publier, ku ko jëlee ci yow, koo ko jëlee ko ci moom, lu mu gën a tasaaroo rek sa yiw gën di yokk ci lu baax. Moom mii nag xor gi mu xor état moo tax moo njëkk a tekkil boppam ndomba tànkaam. Waaye moom mii tamit tabaarakallaahu ba mu defee loola, Umu Salamata ñëw bégal ko ne ko sa mbir baax na, yonent bi jégg Yàlla wàcce na ci yow aaya ci wa axaruna atarafu bi dunubihim xalatu amalan saalihan wa maanaam wa axara sayyi'an asa Allahu an yatuuba alayhim inna Allaha gafurun rahim ja suratu Tawba aaya boo demee aaya maanaam 1 ba aaya 2, boo demee maanaam danga ko ca fekk. Su ko defee kon moom ba mu waxee lii nag, léegi nag tabaarakallaahu mu kontaan. Kon aaya 102 boo demee da nga ko ci fekk, maanaam mu kontaan. Léegi nag ne man nag gaa yi ku ñëw ne maa koy xewi, bàyyi leen ma xewi ko. Mu ne bu ma kenn xewi, loxob yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba laa bëgg mu fekk mu fi xewi ma. Yonentu bi nag ba mu demee di julli ji fajar, foofa la jaar ci jàkka ja, ca palaas ba mu xew boppam, xewi ko ba pare door a dem jiite mbooloo ma. Kon gis nga aayaat yi ay duruus yu bari yuñ mën a jàngat mi ngi ci, rawatina ci wàllu doxalin, rawatina wa ci wàllu njiit, rawatina ci wàllu responsabilité boo xam ne dañ koy yëkkati famille bi yépp teg ko ci sa loxo ne yow yaay porte-parole famille bi, nga dem au lieu que nga wax ci turu famille bi, nga wax ci sa turu bopp ngir loo tooyalee sa poos. Kooku ku ñeme Yàlla ba def ko ngir ak bëgg pongetam àdduna, soo xamee gàcca nekk kuy rus am lu am ak yëg-yëg, da ngaa war a folli sa bopp bala laa kenn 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 folli. Naka noonu boo jëlee ñu jël turu jàkka ji yëpp teg ko ci sa loxo ne yaay loo wax jàkka jee ko wax, nga jàllal bi ko di wax loo xam ne sa yëfi bopp dong la, waaye yëfi jàkka ji yéen seen yoon nekku ca, yaa war a folli sa bopp bala laa kenn folli. Naka noonu boo nekkee ci ministère bi ñu fal la ci ne yaay porte-parole bi, nga wax lu waxuwut, tekkil sa ndomba tànk bala laa kenn di tekki sa ndomba tànk. Boo waxee ci turu état ak ndomba goo ca mën a takk ba tax nga wax ci seen tur te fekk li nga wax nekkul lu waxu te kenn wax loohul la ko, ala kulli haal, wala même bu nekkee sax lu loo xam ne dañ la ko wax loo waaye waxuwut ndax teguwul ci yoon, boobaa tamit population bi ñooy atte ñëpp ñaawlu ko ngir ak mbon ak wax ja ak ñàkk a dëggug wax ja, ngir tamit la nga ca lal ci ay intérêt. Yaa war a tekki sa ndombal tànk bur xaar kenn di topp sa ndombal tànk li tabaarakallaahu, ni ko Abu Lubaanata defee woon nii bi ko yonantu bi yëkkatee responsabilité bu toll ni yónni ko ci famille mu nekk ambassadeur, demal nga waxtaan ak ñoom, ñooña tànn ko di ay mbokkam, yonantu bi tamit tànn ko Mu xor leen ñoom ñaar ñëpp. Bu ko defee moo tax moo dem folli boppam, xeew boppam ca jàkka ja, ne feek Yàlla wàccewut ci man ay aaya yuy tekki ne jéggal na ma, ala kulli haal du ma fi xewee ko. Ba loolu dal ci kon loolu mooy sababu nusoolu aaya jooju Yàlla di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu laa taxunu llaaha wa rasula, ndax moom mi xor na Yàlla, xor na tamit yonentu Yàlla Muhammad, waaye tamit wa taxunu amaanaatikum wa antum taalamuuna. Kon aayaat yaa ngoog, loolu mooy sababu nusool bi de. Yàlla nag xor ko du dara lu dul lim ñu sant ñi war koo def, saa yuñ ko bàyyee xor nañ Yàlla. Li ñu Yàlla tere ñi war koo bàyyi, saa yuñ ko defee xëtt ay tereem, baxi ay ndigalam, ñi yëg ñi yàq yëg, xor nañ Yàlla. Ndax ñoo signé woon ak Yàlla contrat bu day ni alastu bi rabbikum, ñun ñëpp ñu ne ko xaaloo balaa. Te booba jëmm yi solo guñ mbubb, kon bu jëmm yi solo mbubb ñëw fii balaa jooja ñu soppee ko laa, ala kulli haal ñi yëg ñi ñàkk yëg xor nañ Yàlla. Beneen bi ci tegu xor yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñàkk jëfandikoo sunnaam. Sa wax, sa jëf, sa comportement, sa pas-pas lépp dafa war a dëppoog sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loo jëf ci diine te mu wuteeg sunna yonantu bi rek, nga yëg nga ñàkk a yëg, xor nga sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amaanaatikum nag mooy wa taxuunu amaanaatikum, mooy yenn kóllëre yi nga xam ne Yàlla gàcce nañu ko mu dox ci suñ digganteeg suñ borom, ak yenn kóllëre yi ñu Yàlla gàcc mu dox ci suñ digganteeg suñ morom. Yooyu yëpp buñ ca firi rek xor nañ Yàlla, xor nañ yonantu bi, xor nañ suñ bopp. Moo tax amaanatu ba ko yàllay wax ci inna aradna al amaanata ala samawati wal ard, da koo mufratal, waaye bu koy wax ci fudul foofa rek da koy jamoo jamoo mu anna salim tabaarakallaahu ne amaanaatikum, ay kóllëre nga xam ne kon kóllëre yi dafa bëri waaye duhut benn. Te gis nga kóllëre mooy melow jullit, xor mooy melow naafiq. Gis nga kóllëre tamit ak gëm Yàlla ay séex lañu, ku ca dem yóbbu xaale sa morom. Moo tax yonent bi ne laa imaana liman laa amaanata la, wala diina liman laa ahda la. Ku xamut kóllëre xamuloo gëm Yàlla, ku xam kóllëre xam nga gëm Yàlla. Koo gis muy sàmm kóllëre di ko wattu rek, boo xeboo nga seedeel ko ne ko ku gëm Yàlla la. Te ci jamono ji firi kóllëre dafa mel ni bës la, mooy li xew ci ji jamono. Koo lebal lu baax mu fayale lu bon, koo defal teraanga mu defal la safaan ba. Loolu mooy li xew ba tax jamono ji kuñ na solal say daal dem seeti say noon, dem seeti ñi la gën a bañ, demal nga seeti ñi nga gën a sonn ki ñoom rek ñooy ñi la gën a bañ. Loolu nag mooy melow naafiq. Moo tax yonent bi ne arbaun man kunna fihi kaana munafiqan xaalisan, wa man kaanat fihi xaslatun minhunna kaanat fihi xaslatun min annifaaqi hatta yaddaaha. Ban ak ban mun a isa tumina xaana, wa ida xaddasa kasaba, wa ida ahada xadara, wa ida xaasama fajara. Kon gis nga ñeent yi ba mu koy tudd boole na ca buñ la hóoloo ba see dénk lay kàddu, wala ñu hóolu la ba fal la, nga jàll bi ko xor sa population ba. Soo waxee fen, bu waxtaan neexee rek nga wax lu dul dëgg. Soo kóllëranteeg nit ñi tamit nga xor leen. Boo xuloog nit ki sosal ko ba yàq deram, jeng ca xuloo ba. Kon yooyu yëpp day tekki ne dootoo jullit, waaye dafay tekki ne rek naafeq nga. Ndax ñeenti melokaan yi benn boo ca xam feek ba nga koy baxee ab naafeq piir nga. Boo leen boolee nag moom mu gën a bonati. Kóllëre dañ koo war a wattu, Yàlla da koy laaj ëllëg. Li ñu Yàlla sant yëpp ne hut leen ko bari na, waaye xamul ci benn bu mu ne danaa ko laaj ëllëg. Wax na ne julli leen, waaye doo fekk ci alquran fu Yàlla waxe danaa laaj julli. Mu ne xaafizu ala salawaati rek. Dana wax ne joxe leen asaka, waaye du wax fenn dana laaj asaka. Wa aqimu salaata wa atu sakata. Dana wax xoor leen ci kutiba alaykumu siyaamu, waaye nag du wax fenn ne danaa laaj koor ak yeneen ya ca tegoog aj Màkka ak ya ca xaju. Waaye kóllëre rek loo xam ne na ngeen koy bàyyi xel, ndax moom lu may laaj ëllëg la. Inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan. Su ko defee tamit yaa ayyuhal laziina aamanu awfu bil uquud ak yu mel noona yëpp dafay taxaw ne man Yàlla danaa ko laaj ëllëg. Kon nañ ci bàyyi xel. Su ko defee nag kóllëre yi dafa bëri. Kóllëre yi bokk na ci, wax naa la ko, sa digganteeg sa borom. Saa yoo ko xoree rek Baxi lim tere, baxi lim digle, jëfee lam tere, xor nga Yàlla. Moo tax jamono ji ñuy xor Yàlla bari. Saa yoo baxee jëfandikoo sunna, xor nga yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nit ki léeg-léeg mu xor Yàlla ci julleem, ñàkk a julli wala julli ga mu julli ko julli gu bon, ba yonentu daan wax ne ki gën a bon ci nit ñi, dàq sàcc ci nit ñi, mooy kiy sàcc ci julleem. Ñu ne ko naka lay nit ki jullee sàcc ci julleem? Mu ne koo xam ne rukkoo yaak sujjóot ya dara matut. Moo tax mu ne aswa'u nnaasi saraqatan allazi yasriqu salaatahu. Qaalu ya rasulallahi wa kayfa yasriqu salaatahu? Qaala laa yutimmu rukuu'aha wala sujuudaha. Imaam Ahmad, Xaakim, Tabaraani yëpp ñoo génnee xadis ba. Naka noonu asaka kóllëre la, soo ko bañee joxe wala nga joxe ko te joxoo ko ñañ ko war a jox, xor nga Yàlla. Yàlla waxoon ne yaa ayyuhal laziina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum min al ardi wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxizihi illaa an tughmidu fiihi wa'lamu anna Allaaha ganiyyun hamiid. Demeet waaye tamit kóllëre dana am tamit ci jëflante yi, moo ci gën a bëri. Jëflante yi ñuy Yàlla sant ñu di ko jëflantee, natteekaay ba mooy nga gëm Yàlla. Nu sa gëm Yàlla toll rek ne la sa jëflante di mel. Koo gis mu gëm Yàlla, gëm Yàlla ga sell, buy jëflanteeg moroomam donte du jullit, jëflante ga dafay tegu ci moom. Du ko fenal, du ko xor, du lekk xaqam, du yàq deram, du def tamit lu ñaaw lu jëm ca moom. Dafay sàmmuxante wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uuna. Dana sàmmuxante inna Allaaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Kon nag loolu bàyyi na ci xel. Moo xam commerçant bi la, su boobaa du xor ci njaay mi, du ca gëñ, du wane échantillon boo xam ne première qualité la génnee ci deuxième qualité bi, mu joxe ko ca quantité bu bari pour bëgg koo jaay waaja. Wala mu fexe ba ne rek moom daal sëlëm naa ko rek, jaar naa ci kawam ak yu mel noona, yéen a ma ko gën a xam ci marché bi. Kooku baaxut, ndax yonent bi nee na at taajiru saduq al aminu ma annabiina wa siddiqina wa suhada. Maanaam commerçant bu dëggu, foo ko fekk bu ëllëgee moog yonentu yi ak ñu dëggu ñi ak suhadaaw yi ñooy bokk benn place bu ñuy dëkk ëllëg ci aljana. Yonentu dafa daan wax ne man maay ñetteel ñaar ñi ànd ñi le, fekk kenn ku ne xorul sa morom. Ana saalisu sharikayni maa lam yakun ahaduhuma saahibahu. Soo jëlee nga fasanteeg sa morom kóllëre ba ngeen bokk fas, Yàlla nee ne maa leen ñetteel, fekk kenn ko xorul moromam ma. Ku ca xor sa morom nag ma génn ca. Fa iza xaanahu xarajtu min baynihima. Abu Daawuda, Xaakim, ñoom ñëpp indi nañ xadis boobu. Kon nag yéen jaaykat yi, bàyyi leen xor, bàyyi leen jaxase dugub ju ñaaw ak ju rafet, jël ju rafet ji teg ca kaw, jaayee ko prix bu rafet. Bàyyi leen jaxase ngooñ mu rafet mi ak ngooñ mu ñaaw mi, bu ko defee di ko jaayee prix ngooñ mu rafet, ngooñ mu rafet ba nekk ca kaw. Bàyyi leen wane échantillon yi, tabaarakallaahu, te li ngeen wane bu waaji ne andil ma ci quantité, nga jox ko deuxième qualité ba, te yaa ngi ko présenté woon deuxième première qualité bi. Bàyyi leen portable yi nga xam ne wóor na leen a baaxut, kuy xamaj la, nga fexe koo taxal ba jaay ko waa ji, sëlëm ko ko rek mu dem, nga di ko jaaree fa noona. Bàyyi leen tey li xew jamono ji, yaa ngi koy dégg, foxeekaayu xale yi ñu jël def ca loo xam ne dañ koy man di utiliser ci naan sàngara, ci xale yu ndaw di màndi, man koo taamoo foofa ba màgg, nga jublu ci pour alal jang cay am rek. Gis nga ko tey mu xew ci suñu réew mi ci fan yi, réseaux sociaux yeeg rajo yeeg télévision yeeg journaux yi di ko wax. Loola xam nga lu bon la. Xam nga ne loolu tey lu toll ni ab population, ay xale yu ndaw nga yàq leen, antuñu seen xel, loo ca mën a gañee ci bénéfice la nga cay am ci ak ay duma moo ko xëppoo ak yowmal qiyaam. Nañ bàyyi tamit drogue bi di ko jaay, di ko jéem a rawale ak fu mu mën a jaar, moo xam ci port yeeg aéroport yeeg, maanaam ci frontière yeeg fu ñu ko mën a jaarale. Bu ko defee tamit di ko jaay doomi jullit ñi, doomi Sénégal yi ak ñu mel ni ñoom, ñu koy tux. Nga dofloo kenn nit rek, maanaam sa mbokk yeeg ñëpp seen jaamu Yàlla manta fay xàq jooja. Yow nag nga dofloo ay junne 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 nit. Bala maa gën a métti, ma gën a mer, bu ñu jàppee suñ mbokki gendarme yi, maanaam ak policiers yi, bu ñu jàppee dorog, la ñu njëkk a xayma mooy ñoom de bañ ko seetee xaymaab 30 millions la, wala xaymaab 50 millions la. Wax ju yàqu la. Nañu seet xaymaay loola ñaata nit la mën a dofloo. Dañoo waroon a wax ne lii ñu jàpp 50 kilo la, maanaam 50 kilo yii mën naa dofloo tey 15 million ci.
Kenn ku ci nekk bu ci tuxoon benn ñax rek, ñoom ñooña mën nañ caa dox. Waaye gravité ga muy yàq lañ war a jiital ci alal ji na mu toll. Ndax nit ki mën naa liggéey alal ja, waaye nag nit ku xas yàqu, fooy mën a fu muy mën a liggéeyate alal fa ak foo koy mën a defaree. Waaye bala maa dee rek ñu naan nangami million lay toll mbaa nangami milliard, dem fale di ko lakk, te waxuñu maanaam loola la mu mën a dofloo ci ay nit. Tabaarakallaahu, kon loolu lañ war a jiital ci lépp. Kon kóllëre yaa ngóog dafa bëri, nañ koy baxi xel tey sàmm yëpp. Kóllëre gi dox suñ digganteeg suñ borom, kóllëre gi dox ci suñ digganteeg suñ morom, kóllëre gi dox suñ digganteeg suñ bopp, yëpp nañ ko sàmm. Bu yowmal qiyaamee sama borom subhanahu wa taala dafa koy laaj, te nag ki lay examen lam lay war a laaj mu teewal ko, kooka bëgg na nga at mi bu baax a baax a baax a baax. Kon kóllëre gi ci jiitu moo doon commerçant yi, wax naa la ko, sàmm leen seen diggante kóllëre gi seen client yi ci jaay lu jaayu. Bu kenn jaay luy yàq nit, lu kenn jaay luy toroxal nit, mu mel ni dorog ak sàngaraak yu bon yooyu te waxoon naa la ca lu bari. Bu kenn jaay lu jaayu ba pare dugal ca lu bon lu ca bokkut, di ko jaayee prix li feeñ lépp ca la bokk, yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Waaye tamit kóllëre dana dox ci diggante jëkkër ak jabar. Xam nga ni ku la may soxna xoolu na la, waaye ku la ñaan soxna tamit yaakaar na la. Ñu jël ko faslante leen ci buum ak kóllëre buul ak yaakaar. Ku ca tas kóllëre gi le kenn gënu laa bon. Bu sëy ba doxee yàqu jaaree ca soxna sa, kenn gënu koo bon ci jigéen ñi. Waaye bu sëy ba yàqoo jaaree ca góor ga, kenn gënu koo bon ci xeeti góor ñi ci jëkkër yi. Yonent bi nee na kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Te dafa am góor ñu bon ñoo xam ne ku ñu xam rek tàppaas la, fexe ba teqali ko ak yow, te loolu baaxut. Léegi koo waxati mu ne man de sëy bi delloo naa ko waajuram, yow tamit delloo na la sa waajur di waxi waxi bon yooyu ak ñàkk fayda yooyu lay ne maanaam lu bon a bon la. Nañuy bàyyi xel kóllëre, Yàlla da koy laaj. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan. Waaye kóllëre rek tamit garde secret. Waa ji bëccëgoo bëccëg bi yaakaar la, yaa ngi moom rek, mu wax lim la wax ne la nag sama digganteeg yow kenn yëgu ko, nga bon naan wax ko fukki nit ne ko yow rek laa ko wax, kooku dem waxaat ko fukki nit, yow rek laa ko wax, ba mbir mi mujj réseaux sociaux yi di ko tasaare. Loolu tamit lu bon a bon la, te loolu tamit firi kóllëre la. Te jamono ji loo bañ mu siiw bu ko wax kenn. Xibaar moom secret bu jiitoo bu rombee ñaar rek dafay mujj siiw ba yegg foo xam ne sax yow tabaarakallaahu dafay xaw a doy waar. Kon nag kóllëre yaa ngoog ci garde secret, ba mel ni Sayyidatuna Aïcha ba ko bàyyam diisee ne ko waay waay su ma génnee àdduna yaay ki may njëkk a fekk si. Mu ree, mu diisoo xaat ak moom, mu jooy ne ko waaye nag li ma dese ci àdduna bi bëreetut, man sama feebar bi du ma ci jug. Nit ña topp ko, lu la sa bàyyi wax ba ngay ree, lu la sa bàyyi wax ba ngay jooy. Mu ne secret la, duma ko seewal mukk. Ba bàyyam génnee àdduna la ko door a wax. Te xam nga loolu bu doon tey jamono ji réseaux sociaux yi, sama bàyyi wax na ma ne ci feebaram bi lay génn àdduna, balaa génn àdduna jullit ñëpp dee. Waaye tamit sama bàyyi nee na maa koy njëkk a fekk si nangam ak nangam. Loolu tamit dafay xaw a nekk lu doy waar. Waaye jamono ji dafa tabaarakallaahu ci maay sur suba dafa xew. Waaye tamit kóllëre nañ koy def ci sàmm dénkaane yi. Buñ la xóoloo lu toll nim réew dénk la ko, war nga koo sàmm de. Lu toll ni ab ministère ñu dénk la ko, lu toll ni ab gouvernance ñu dénk la ko, lu toll ni ab mairie ñu dénk la ko, lu toll ni ab jàkka ñu dénk la ko, wala jumaa, lu toll ni famille bi yëpp dénk la, jël seen kàddu jox la ko, lu toll ni ak xilaafa ñu jox la ko, lu toll ni ab dëkk ak yeneen yu mel noona. Bu ëllëgee Yàlla dina la laaj naka nga doxalee li ma la dénkoon benn par benn, nga leeral ko. Moo tax dana bëri kuñ réglé ba mu war a dem aljana, Yàlla ne déedéet, waqifuhum innahum mas'uluun, dama leen a joxoon ay responsabilité, na ngeen leen wàññi ñi seet seen digganteeg responsabilité yi ma leen joxoon ndax mat naam déet. Bañ ko càmbaree dara matu ca, lañ matle woon lépp nag mujj yàqu, ñu njoñ leen dugal leen safara. Yal na Yàlla musal ñu ci. Kon nag al amaanatu fi xifzil wadaa'i, loolu lépp nañ koy bàyyi xel ci dénkaane yi bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit nañuy sàmm kóllëre yi ci lépp rek, ci wax yi, ci jëf yi, ci jëflante yi. Suñ ko defee rek am jàmm. Xam naa bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee nag ma ñëw ak yow ci annidaawu saamin wa arbauna. Sama borom di ci wax ne su ngeen ma ragalee mu dëggu rek ma xamal leen lu ngeen xamut. Yaa ayyuhal lazina amanu In tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Loolu nag xam naa suba ci waxtu la doon, insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قال.